Woon ci man du laal keneen. Ma ànd ak Papa Sow dem seeti ko, mu xeex, takk grand, xeex xeex bu am solo ci wàllu làmb, wane ni làmbam ji mu jëm diggante ak Feugeula, xeex rek moo ko mën a jeexal. Feugeula, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. Yaa ngi jëm ci bis boo xamante ne yaakaar naa bis bu am solo la ci wàllu làmb. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy say supporters, waaye lan ngay wax ki nga xamante ne mooy sa adversaire di Alioune Seye Junior? Ñu ngi lay nuyu.
Bisimilah, ñu lay fay jiri di wax ne bisimilah lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Waa di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal yàgg fi ak kullu waajur. Di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Rokhaya Fall, moom borom ndigal, moom suñu Cheikh Fall Baye Góor, moom Maam Mour Moussa Fall, moom Maam Cheikh Fall. Waa di sant ñëpp, Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi, Trao, di ñaanal suñu maam Birama mi nga Ngor, suñu borom tas ñu si barkeem. Waa di leen gërëm nag si woote ngeen wuyu suñu, di kontaan lool. Day wax ne yombul, ñun ay ndaw yu xeebu yi woote ngeen wuyu ñu bés bi ala daw bi. Alhamdulilah, ñu ngi koy sante suñu borom, di ñaan Yàlla ndam topp si. Waaw, di leen bëggee yéen tamit presse bi, yéen ñi xam ne ngeen bàyyi seen lépp ñëw concentré si bés bi. Maanaam na ñeneen ñu doon def open presse, mais teewul da ngeen ñëw jubal fii. Kon waaw, dañ leen di ñaanal rek. Waaw, di wax ne ji li nga wax noonu amul luñ siy tontu lu bëri loo xam ne tey jii maanaam dañ koy adressé à Alioune Seye Junior, ñu koy wax Papa Dia. Lamb ji daal, en tout cas li ñu mën a wax ba wax ko mooy doon na lamb joo xam ne lamb ji ñuy ñor la, fonk nañ lamb ji, bés bu mag la, xam nañ bés bi fu ñuy yokku. Ànd nañ sax suñuy mbokk, ànd sax suñuy entraîneur, suñuy coach, di ko jaare kiiwaale félicité waale ku mel ni Père Ibou Diop, di wax ne macha Allah, yal na ndam yi continuer nii, di félicité ñiy bëri ba daan ñëpp. Tey ñaan Yàlla suñu borom ñi xam ne ñoo si des, suñu borom may ñu ndam lu oyof sedd guy.
Sa adversaire dafa yëkkati benn kàddu, nee na Ngor gépp bu ñu dajale woon ci benn ngemb, mu daal leen benn par benn. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, moom loolu ay waxam la rek, mais Yàlla baax na daal. Dimanche incha Allah rabbi yàggatul. Ku ma xam-xam ne man gaynde laa. Amaana Papa Dia bu toogee di wax loolu, micro yi nga dal, caméra yi dal ka. Mais général Malika bi ne foofu sax buy ma bu ñëwoon ma yuus ko. Barki sëñ général Malika bu ñëwoon ma yuus ko.
Mais nekk biir Ngor dafa mel ni dafa neex, ndax boo gisee Alioune Seye Junior ni mu la jiitoo ci làmb, bëri ay combat yoo xamante ni combat tay ma dee la, mu génn ci. Moom tiitalul boppam, waaye tiitalul ñi nga xamante ni ñoom lay àndal. Moom li mu ni ñe li mu gëm mooy na nga taxaw rek. Yow moom gëm na ni boo taxawee rek, foo nekk dina la fa fekk.
Waaw, incha Allah na xam ne kon fu ma nekk rek ma fekk rek. Waaw, ñu daal làmb ji mooy li mu la wax rek. Waaw, ay kilifa ñu daal, ay kilifa lañu àndal, ay kilifa ñuy soññ. Waaw, kon on n'a pas le droit à l'erreur. Incha Allah rabbi, mooy li mu la waxoon laa lay waxaat. Làmb ji doon na làmb joo xam ne làmb ji ñu ñor la. Waaw, bugguma wax wax ju sori te jàllale ma benn message muy baas ginnaaw. Waaw, dama ko bëgg a jàllale télé yëpp, xam nga ñëpp di ko gis, kilifa yëpp, homme d'état yi, homme d'affaires yi, ñëpp seetaan ko. Djibril Ndir, ñu koy wax xeeru Ngor numéro 1, moo yoroon sécurité bi fii côté place Ngor bi. Te fi mu toll nii dëkk bi jaxasoo na, kenn xamatul lu mu doon. Par erreur lañ ko téye. Ñu ngi ñaan état ñu saytu dossier boobu. Li laay war a suli nañu gëstul dossier boobu, dossier xeeru Ngor, ñu gëstul ñu ko bu baax a baax a baax, ndax doonul loo xam ne lu ñu gëral la. Suñu dëkk bi fi mu toll nii manqué na sécurité. Waaw, di ñaan état nag ñu xool loolu bu baax a baax a baax, mu dellu si waat suñu loxo.
Ousseyn Aïta.
Non, mais bu ñu fàtte ne fëgg Alioune Seye duggoon na fi.
Waaw.
Di leen gën a métti, Alioune Seye leen ko tegoon.
Wax na ko léegi, waaw, ñëwal.
Revanche la wala lu mu doon?
Waa ñun maanaam amuñu lu ñu metti si làmb, ndax Alioune Seye bu daanee Siteu bu Ngor, loolu suñu borom moo ko dogal rek, mais adduna ñëpp xam nañ ne Alioune Seye mënul Siteu bu Ngor, waaye Yàlla suñu borom do moo yor ndam di maye. Amaana moo waral mu doxalee noonu, te Siteu xale la, loolu yàqul ko dara si yoonu làmbam. Mais di nga wax ne Alioune Seye, làmb ji daal ñun fonk nañ ko, doon na làmb joo xam ne làmb ji ñu fonk la, voilà.
Mais nee na nag yéen seen salaire daa yomb, ndax da leen sotti soow lu bëgg dina ko am.
Waaw, moom bu ko basé woo si sarax rek, moom muy nax boppam. Ñu maanaam làmb ji dañ say jël suñu temps, jël si suñu yite, entraîné si, entraîné si, entraîné si, ànd see suñuy coach, mooy kon ñu la wax léegi rek. Waaw, làmb ji dañoo doon làmb joo xam ne làmb ji ñu ñor la, parce que dafa am loo xam ne dañuy maanaam buñ si génnee incha Allah rabbi te dañuy.
Yóbbu fu sori, voilà.
Génn Kéba Kanté ci sa wet, ndax ku ne xam na ni Kéba moom, li wolof naan mag du mag la, du yàqu mbokk, ci bis yu rëy rek lay génn. Mu génn ànd ak yow, lan la lay def?
Waaw, mooy li mu lay wax, bés bi bés bu rëy la, te Kéba, Yàlla suñu borom moo ñu boole, mu doon suma lépp, ñuy ànd si lépp, di dund lépp. Kon tey jii bu ma xewlee bés bi, amaana lii sax ngeen gis open press bi nii, mais am na leneen ak leneen loo xam ne maanaam, waaw, wax baaxul daal. Man dama koy ñaanal mu yàgg fi, dama koy ñaanal mu yàgg fi lool lool lool, ndax xam naa ne làmb ji lépp lu si war, barki Maam Serap Fall, lépp lu si war def na ko. Bu dee ay sarax génn na ko, lépp lu mu doon, bu dee mobilisation pare na ko. Waaw, lépp lu mu doon daal, fay na entraîneur yi, li mu war a def yëpp def na ko. Maanaam lenn moo des, man maa amul leen desal, te bu neexee suñu borom, suñu borom dina ma kàttanal dimanche, incha Allahu rabbi, 20 heures, gars yi teeru ma fii si croisement bi, ñu yor drapeau bi di réegi di ñëw.
Yaa dëgër. Fëgala, nuyu nañ la. Alioune Seye Junior, barki Dembo Ndiaye mu def li nga xamante ne mooy Bantamba, nee na làmb ji du ci yàkkamti dara, day taxaw xaar la. Yow yaa xare, yow yaa ñëw fekk si ko. Fëgala day dem wala day taxaw xaar ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior?
Ah, merci.
Waaw, moom Alioune moom, li ma koy wax mooy ñun su côté yëpp dañuy làmb parmi tous les plans. Moom bu mu xalaat ak bu mu xam ak bu mu xool man la laay indi, mais bu arbitre sifflé, bu neexee suñu borom, dina xam ne lii laa indi wala lee laa indi wala laa laa indi.
Di nga dox ci koom, di nga dox ci koom.
Lu mu aajowoo rek.
Nee na moom du dem fenn, day taxaw xaar la.
Waaw, kooku
Neen day teg baraada kay, teg lewal deuxième ba.
Pour nga dégg ma, malaaka lay lépp pour nga dégg ma. Loolu affaire am la, moom la concerné. Mais dama ne man li ma war a yebee, yebee nañ ma la depuis ma jël combat bi, te bu neexee suñu borom, liñ ma yebee noonu, si loolu laay dox, jàpp kasi daan kasi bu neexee suñu borom.
Moom wax na ay supporters am ne leen day teg baraada lewal deuxième, jël temps. Yow lan nga wax say supporters?
Dama ne ba mu neexee na teg ba seen. Man làmb ji yàkkamti ma si dara de. Làmb ji, alxuraan karim xam ne yàkkamti ma si dara. Dafa am lu ma war, muy ndam. Ndam moo ma war.
Mais Feugeula.
Te maa ngi koy dagaan suñu borom, yàlla ñu ko yàlla suturaal may ñu ndam.
Mais Feugeula.
Voilà.
Feugeula, Alioune Seye, bu ñu fàtte ne xale yi mu bëreel yëpp da leen a duma daan leen. Te Feugeula, ko xam ci combat am, xam ne day xeex. Est-ce que Feugeula lam daan def dina ko dindi?
Waa jili, man kii, man du ma xale.
Doo xale kenn.
Du ma xale kenn. Man la Feugeula nee na yaayam du ma xale kenn.
Mais est-ce que xam nga ne ñu bëreel xeex ak ñoom ñëpp da leen
Dama ne làmb ji du ma si xale kenn. Amaana nag, waaw, gars yi des fois micro yi dar leen ñu wax lu leen neex. Mais Seydina Muhammad xam na ne man ku ma làmb la roi des arènes takkusaan, kenn du ma wax cim. Jàmbaar la, xam naa ci ma doon, xam naa li ma doon. Waaw, mais adduna lamb du ay wax, lamb confirmation la. Te damaa toll si période yoo xam ne damaa war a confirmer, dafa am loo xam ne dama ko war a wane.
Mais lan nga war a wane, lan?
Li ma war a wane mooy li samay morom di wane, di teral seen i waajur, di teral seen i morom. Man loolu laa fas yéene wane.
Kon dafa am foo teg sa bët fu dul ci Alioune Seye?
Fu sori. Drapeau bi roi des arènes lañ ko tuddee. Bu toogee xaar ma, bu yàggul dara, incha Allah rabbi, dañuy géew ma moom. Barki alxuraan karim.
Kon bëgg a bokk ci ñi muy may chance.
Dama ne Drapeau bi roi des arènes lañ ko tuddee. Modou Lo bu toogaatee 3 ans wala 4 ans si làmb ji, 4 ans bëri na, dañuy wure. Parce que dafa am objectif boo xam ne moom lañ am ñun, maanaam mooy li mu la wax léegi rek. Waaw, làmb ji fi mu toll nii, li si des bareegul. Papa Dia dinañ jëflante, te buñ jëflantee ba noppi, àdduna dinañ xam kan mooy Feugeula bu Ngor.
Est-ce que Papa Dia dina xam kan mooy Feugeula bu Ngor?
Déggoo li la wax, moom Papa Dia moom, waxuma la moom, mais àdduna wërngal këpp dinañ xam kan mooy Feugeula bu Ngor.
Àdduna xam nañ kan mooy.
Sama façon cosaan, sama façon tuus, li ma nar a bërisee si làmb ji, xam-xam bi ma nar a indi si làmb ji, tactique bi ma nar a indi si làmb ji, incha Allah rabbi dinañ xam ne kii du moom rek mooy dem, ay mag a ngi si ginnaaw.
Ci wàllu mobilisation, ku ne xam na ni promoteur bi tëgg bis bi nag dafa jël ñaari xale yoo xamante ni wóolu nañ leen, muy yow ak Alioune Seye Junior. Mais Kéba nee na bu ma wax ni xale, ndax Alioune Seye du xale. Dafa jël mag ak xale kon boole leen. Ci wàllu mobilisation, lan lañ mën a xaar ci yow? Ndax cosaan ak aada moom ñëpp xam nañ ni dinañ ko indi, mais ci mobilisation lan lañ mën a xaar ci yow?
Waaw, yow boo waxee ne sa waay nee ne sa waay mag la, waaw, xëy na waaw da lay waxee loolu rek. Mais Kéba si boppam moom fonk na làmb ji, fonk boo xam ne heure bu nekk dama lay woo, mbaa entraînement la, mbaa yaa ngi dallu. Mais côté mobilisation, man duma si wax ndax Kéba yi nii sama droite moom mooy lépp.
Làmb ji biñ demee bay waxaale, maanaam bu fi nekk di waxaale, làmb ji man jël naa ko. Incha Allah rabbi, déggante ak sa papa nga waxtaan ak moom, su d'accordee léegi léegi ma woo gars yi, ñu ne ma làmb ji taxaw na. Si laa woo paa bi, waxtaan ak moom, mu ne ma d'accord na. Ma ne ko Kéba, paa bi d'accord na, jël na avance bi. Waxaalewul si prix, waxaalewul si dara, moom moo géré lépp. Jili man xam nga la am entraînement, ñëw dalal. Waaw, bu répété jotee ma ànd ak waa juddu suuf, sama gars yi ñuy jël meilleur tous daaw, bu ñëwee stade def lu neex. Mais CNG la maa ngi di wax, daaw dañoo jël meilleur tous, defal ñu benn affaire. Yaa ngi dégg? Waaw, ñu ngi leen di xaar nag, ñu ngi leen di déglu, amaana ñu ngi si yoon bi, ñu ngi leen di déglu.
Yoon tamit gëm nga ne yaa koy jël.
Dégg nga li mu la wax? Meilleur lutteur, meilleur tous, ñu ko waxee meilleur lutteur de l'année. Tout dañuy ramasser lépp indi ko fii si dëkk bi, incha Allah rabbi. Waaw.
Ñu lay jaajëfal, ñu bàyyi la.
Di jaajëfal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, tey wax ne waa tàllal naa leen samay loxo, waa Waxaam, waa Yoff, Almadi, Tarawo, Bargny, Mbao, Tëngéej, Kayaar, Yaraax, fukki pencee ñaar yëpp, 121 tundu lébu yëpp, di leen wax ne man mbërëm lébu mi maa leen tàllal may loxo, di leen ñaan ngeen ñaanal ma. Imaam yi Ngor ya yëpp, waa kër Cheikh na Cheikh Sall wuy si Ngor, waa kër Mamour Moustapha Fall, ñëpp daal, képp kuy téye kurus fii si Ngor, maa lay ñaan nga ñaanal ma. Di jaale jëpp dëj fi amoon bi passé, ku su mel ne suñu papa, Papa Ndoye, képp ku nga xam ne Ngor rek moo ko ñoroon ak ñiy laaxuwaat si ginnaawam ñëpp, di leen ñaanal suñu borom xaare leen aljana, suuf seen kaw. Day ñaanal Ngor jàmm sax fi, salaam sax fi, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal ñëpp. Wasalaam, jërë ngeen jëf.